Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Xam naa xol bi fees na, waaye rek du ñàkk nga sànni ay kàddu yu seede ci sa doom jooju, sa xarit boobu, sa sëriñ boobu, sa lépp, mu Cheikh Mansour Mamoun Niass.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, sama sëriñ, sama soppe, di gërëm Mawlana Cheikh Mamoun Niass, sama sëriñ, sama soppe, di sant Yàlla ci bés bi. Sama doom Cheikh Mansour mu ngi tàggu di dem, waaye ñu ngi gërëm àtte Yàlla, ndax doom ju baax la, doom ju ma gërëm la. Gërëm naa ko, sant naa ko. Cheikh Mansour bëgg na baayam, bëgg na yaayam, xidmaal na baayam ba mu génn àddina bàyyi ko fi. Xidmaal na ma, teral na ma, suturaal na ma, ruus na ma, defal na ma lu nekk, éene na ma lu nekk itam. Ku baax la, jullit xaqan la, taalibe baay xaqan la, baay rek la bëgg. Aarifu bilaay dëgg la, xam Yàlla la, ci Yàlla rek lay dund. Sëriñ Mansour, Cheikh Mansour, jikko ju rafet la ko Yàlla jox. Am na yar, am na teggin, bëgg ay mbokkam, bëgg ay magam ak ay rakam ak lépp lu bokk ak moom bëgg na ko. Dëgg dëgg daal doom la joo xam ne maa ngi sant Yàlla, li nga di gërëm atte Yàlla ci moom, di ñaan Yàlla, Yàlla uti ko ci njabootam, ñun itam Yàlla uti ñu ci moom. Di ñaanal soxnaam yi nga xam ne taxawu nañ ko, sëyal nañ ko sëy bu rafet. Di ñaanal doom yi fi bàyyi, yal na leen Yàlla barkeel. Di gërëm nag mbooleem famille bi, mbooleem famille Cheikh Mamoun, lu bokk Cheikh Mamoun, lu bokk ci maam Fatou Diagne, lu bokk ci maam Baye, mboo xarit yeeg dëkkandoor yeeg yëpp, taxawaay biñ ko taxawu nii. Ak di gërëm xalifa bi, di gërëm xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla, di gërëm Cheikh Imamul Akbar Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé, di gërëm suñ porte-parole Cheikh Mouhamadoul Mahi. Ñëpp taxaw nañ taxawaay bu rafet boo xam ne dégg nga kenn mënu leen def. Maa ngi leen di ñaanal ñëpp daal, di gërëm, di ñaanal ñëpp, di gërëm papaam Sidi Arab, gërëm papaam Sidi Arab yi di def taxawu na ko comme bu fi Sëriñ Mamoun nekkoon tey nu mu ko war a taxawu. Waaw, gërëm papaam Makki, taxawu na ko comme bu fi Sëriñ Mamoun nekkoon tey. Di gërëm baayam yëpp nag, waaw, ak yaayam yëpp, ak mopp moom ñu ma bokkoon Sëriñ Mamoun, maa leen di gërëm. Wasalaam.